Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokki Keroot, maa ngi leen di ziyaare bu baax, di am mbégte lool, bëgg ñëw rek taxaw bu gaaw ci laaj bi nga xamee ni root na fi. Sunu mbokk, sunu xarit Sëriñ Abdul Aziz, ñu gën koo xam ci mufti diyaar Ziguinchoriya, moo ko fi wàccee. Mu jëm ci est-ce que xutba ajjuma mënees na koo def ci lu dul langue arabe? Waaw, muy nag laaj boo am solo boo xamee ni jamono daf ko laaj, jamono dafa laaj ñu waxtaane lu mel noona, delluwaat ci texte yi, ndax dafa nekk ci masala yi nga xamee ni duggul ci li ñuy tudde al fardiyat wala al masail al mutawaqaa. Maanaam dafa am ci droit musulman ay question yoo xamee ni dañ koy traité nii rek pour ni ay hypothèse la, maanaam ay ixtimalaat yoo xamee ni mën nañoo dund sax te du am, waaye dañ koy laaj ci fiq. Ay boroom xam-xam yu bari gis ni loolu yàq temps la. Am ci yoo xamee ni moom dañu naan lii mën nañu dem ba mu xew, ñu ne lii mën nañu dem ba mu xew. Masala bii ñuy waxtaane nag bokk ci, ndax bii moom dañ koy dund surtout ci sunu pays yooyu, sunu réew yooyu nga xamee ni muy Afrique, waaye rawatina ci Europe ak ci Occident. Kon muy question boo xamee ni bu am solo la, ba pare aju ci ponk bu màgg ci lislaam, muy ponk julli, waaye tamit mu ràññeeku ci ponk bi nga xamee ni, wala boog ci farata bi nga xamee ni mooy julli ajjuma. Xam nañu ni julli ajjuma farata la, lu am solo la ci lislaam. Boroom xam-xam yi jamono yi sax dañuy wax ni bu ñu bëggee xam lan mooy média dëggantaan ci lislaam, mooy xutba ajjuma. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu mu bëggaan a wax ci actualité saxaaba yeeg lii xew ci dëkk beeg ak lépp loo xamee ni bëgg na ko baaxee ñi nga xamee ni ñoo topp ci moom, da daan xaar ba bisu ajjuma jot mu yëg ci minbar bi wax ak maanaam jullit ñi. Kon xutba boobu message la bu ñuy yóbbante, mu jëm ci population bi, mu jëm ci way dëkkandoo yi, mu jëm ci jullit ñi de manière générale. Kon xutba boobu defe naa ni du loo xamee ni lu ñu war a sàggane la ba ñi koy déglu duñu xam lu mu doon. Nga xamee ni dañuy dégg ay arab yoo xamee duñu xam lu muy tekki, bu ñu paree rek ñu ni amin daal di taxawal. Kon day mel ne kon xutba day perdre maanaam sens bi nga xamee ni moo ko taxoon jóg, te loolu dafa bokk ci usul fiqh, lu ñu tuddee maqasidu sharia, dinañ ci ñëw. Bu ñu xoolee nag taxawaay yi nga xamee ni am na ci masala mi, dañuy gis ni dafa am ñoo xamee ni daanaka bayna mufritin wa mufarrit aw bayna mutaannitin wa mutasayib. Loolu mooy lan? Mooy dafay am ñoo xamee ni dañuy teengal teengal ba ni daal xutba ku ko deful ci langue arabe rek baaxul. Am ñoo xam dañ ko woyofal lool tamit, fu la neex nga defe ko ak nu la neex nga defe ko. Waaye tamit am ñoo xamee ni danañ taxaw ci diggante bi, xool ana lan moo jaadu ak ban taxawaay la ñu war a am ci masala mu mel nii ñu taxawee ko. Kon gis nañu ni ñàkk maanaam def xutba bi ci làkk boo xamee ni waa dëkk ba moom la ñu dégg, loolu xam nañu ni dana xañ waa gox booba ay njariñ yu baree bari bari bari. Te la taxoon xutba bi jóg ci liñ jàpp ci maqasidu sharia, muy les finalités de la sharia, mooy ni kon la ca Yàlla jublu woon wala la ca sharia jublu woon, maanaam day daal di fàddu, ndax nit ñi mën a jariñu ci waxtaan wa, mën a yeewu, mën a xam li xew, waaye tamit mën a gën a dëgëral seen diine. Waaye gis nañu ni ay boroom xam-xam, surtout ñi nga xam ne ñoo nekk ci wenn wàll wi, wenn fegg wi, ñoom dañuy teengal ba ni daal kenn du ko def ci lu dul langue arabe, sukkandiku nag ci ay fatawa yoo xamee ni ak ay manqulaat, maanaam ay texte yoo xamee ni boo xoolee texte yooyu seetantaat ko, da nga gis ni bàyyiwul xel bees bees yi jamono yi ak mbambi jamono yi ak yi nga xamee ni mooy yees ci àdduna ak dundu nit ñi ak seeni mbir, maanaam bàyyiwu ci xel. Fi ma bëgg a tàmbalee rek mooy ma ñëw ci benn baat bu am solo boo xamee ni Imam Malik Ibnu Anas, imaamu dar hijra, dafa waxoon ni yuxdasu linnaasi fatawa Bi qadri ma ahdathu. Loolu mi ngi nekk ci Muwatta Malik, Sharh Zarqani, tome 2, page 7. Boo fa demee, loolu la wax. Mu ni dafay laaj ci fiq ñuy indi yu bees, luy tolloog li bees, li fee li bees ci jamono. Waaw, kon fiq dafa laaj, ndax fiq day dem ba màggat ba dootul tolloog jamonoom. Kon dafay laaj ñuy indi ay xalaat yu bees, ay àtte yu bees, jëmale ko ci mbir yi bees yi nga xamee ni wàcc na ci jamono. Looloo tax Xayruddin Az-Zirkli dafa toxal beneen phrase, beneen baat bu am solo, wax ju am solo boo xamee ni Al-Izz ibn Abdusalaam moo ko wax. Mu ni: yuxdasu linnaasi fi kulli zamanin min al axkaami maa yunaasibuhum. Nee na jamono bu nekk dafa laaj ñu fental, ñu créer doomu aadama yi ci jamono ju nekk ay àtte yu bees yoo xamee ni mooy dëppoog seen jamono, dëppoog seenu nekkin. Xam nga langue arabe, ku ko xool, xool fi mu jaar bi Alquran di wàcc ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi lisaanin arabiyin mubin, mu nekk loo xam ne dafa ñëw défier arab yi, nekk mujiza xaalida. Loolu dafa am impact bu mag a mag a mag ci ñi nga xamee ni ñoo doon taxawal droit musulman. Ba tax na ñi ñu tuddee alfatixuun, muy ñi nga xamee ñoo doon dem, les conquérants yi nga xam ñoo doon dem di ubbi dëkk yi, buñ masaan yegg si, li ñu njëkk a def mooy wut ay mutarjimuun ñoo xamee ni ñoom leen doon traduire, maanaam la ñuy wax pour mën a yegg ca gox booba ak ña ca dëkke. Waaye gis nañu ci benn xutba, discours bu am solo boo xamee ni Tariq Ibnu Ziyad def na ko ca ba muy ubbi Andalus, nga xamee ni moom ab marocain, maanaam amazighi la. Donc mu nekkoon ak armée boo xamee toll na ci fukk, maanaam 12 000, 12,000 ci ay soldats. Mais keroog waxul ak ñoom ci langue amazigh, maanaam langue darija, muy dialecte bi nga xam ne moom la marocain yi di wax. Waaye keroog dafa leen a làkk ci arab, arab bu leer naññ, muy xutba bu siiw a siiw siiw boo xamee ni ñi xam taarix xam nañ ko. Ñu ni loola dafa bàyyi impact bu mag a mag a mag, ba tax ñu ci bëri ci gannaaw ga ñuy jëfandikoo arab, parce que gannaaw ga soldat yooyu yépp keroog jéemoon nañu xam xutba ba, maanaam ba xam lan moo doon message ba mu ci doon rotal. Loolu tamit da ngay gis ni dafa yóbbu ñenn ci borom xam-xam yi complexe bi ñu am ci Alquran googu nga xamee ni moom moo ñëw jaaxal ñépp, muy làkk boo muy kàllaama wala boog muy texte boo xamee ni bu féete kaw ñépp la. Waaw, texte la boo xamee ni dañuy xam ni lii ci Yàlla subhanahu wa taala la jóge. Ñàkk a ràññale nag ni lii wasila la, parce que Yonent bi alayhi salaatu wasalaam arab la woon, wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi. Léegi nag yenn saa yi jaawaloo day am diggante le contenu ak le contenant, al madmun muy ak al qalb wal qaalib, maanaam yenn saa yi dañ leen di jaawale. Moo tax am na benn boroom xam-xam bu siiw mu tudd Muhammad ibn Ahmed al Xawarizmi al Bayruni, nga xamee ni moom persan la, maanaam d'origine persante, maanaam perse la, ci farisiyoon yi la bokk. Dafa wax ni: wallahi la an uhja bil arabiya ahabu ilayya min an umdaxa bil farisiya. Nee na ñu xas ko ci langue arabe moo ko gënal ñu tagg ko ci làkk bi nga xamee ni mooy làkk cosaanam, muy langue perse yi. Nga gis ni kon amoon na gis-gis boo xamee ni daanaka gis-gisu jaamu Yàlla la, gis-gisu ko bu xóot, bu sori ci doomu aadama yi ci langue arabe bi, ndax ni nga xamee ni noonu la wàccee ci Alquranul Karim. Loolu dem na ba nga xamee ni yóbbu na sax ay imaam yu mag ku mel ni imaam Malik, ñu dem ba nga xamee ni wax nañu ay baat yoo xamee ni histoire retenir na ko, jëmale ko ci ñi nga xamee ni duñu ay arab. Imaam Malik wax na ci, boo demee ci Majmu al Fatawa bu imaam Ibnu Taymiya, tome 32, page 255, boo fa demee imam Malik wax na ni: man takallama fi masjidina bi gayri al arabiya uxrija minhu. Nee na sunu jàkk jii de, képp ko fi wax beneen làkk bu dul làkku arab, ñu génne la jàkk ji. Xam nga loolu wax la joo xam ne ju doy waar la ci jamono jooju, parce que rek gisoon nañu ni Arab bi mooy tax ñu mën a dégg xadiis yi, mooy tax ñu mën a dégg alquran bi. Donc moo taxoon ñu fardu ko doomu aadama yi, maanaam obligé leen ko. Ba loolu yóbbuwaat na ko tamit mu waxaat yeneen wax moom imam Malik, mu wax ni innama fasadat al ashyaa xiina tuuddiya biha manazilaha. Nee na mbir yi fi mu yàqoo mooy bi mu génnee ci arab yi ba yegg ci ajam yi, nee na ci la mbir yépp yàqoo. Loolu boo demee ci al madxal libn al Hajj, tome 1 page 128, di nga ko ci fekk. Kon yooyu yëpp buñ ko xoolee dinañ gis ni amoon na benn engouement, amoon na benn gis-gis boo xamee ni bu ñu sacraliser ab langue, nga xam ne dem nañ ba jàpp ni langue bi, ni contenant bi, ni contenu bi sacré, noonu la contenant bi sacré. Maanaam dem nañ ba jàpp ni alxuraan bi, waxi Yàlla, ni mu sacré noonu la langue bi koy véhiculer noonu la sacré. Mais bu ñu xoolee ci dund Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, danañ gis ni moom wax na ay baat yoo xam ne sax du baatu arab, te moom arab pire la. Ndax ki nga xamee ni mooy doomu Saïd ibn al-As, muy saxaabi bu mag boobu, keroog ba nga xamee ni doomam ju jigéen ji ñu siira wax ni sax ca Xabasa la juddoo, ba mu ñibbisee ànd ak ña gàddaayoon dem Éthiopie, ba mu ñibbisee Yonent bi dafa ni ko: "Yaa umma Xaalid, hada sana wala hada sana", selon ñaari version yi. Sana li muy tekki ci farisiya, ci éthiopien, mooy xasanun, mooy lu rafet, mooy li nga def nii rafet na. Kon gis nañu Yonent bi moom sallallahu alayhi wa sallam jëfandikoo na ay baat yoo xamee ni sax du làkku arab. Waxaat na aussi kax kax, baat la boo xamee ni baatu farisiya la. Liñ ci jublu mooy keroog bi nga xamee ni Alxasan, maanaam doomu Ali, Seydina Ali ibn Abi Talib, keroog bi nga xamee ni jël na bëgg a lekk sarax, Yonent bi ni ko: "Ama alimta anna la naakulu sadaqa?" Daal ni ko kax kax, maanaam jàjj ko ni ko loolu dañ koy tere famille Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ñu lekk sarax. Yonent bi utilisé na yeneen baat yoo xamee ni sax muaraba la, comme al farsax, nga xamee ni unité de mesure la, xamee ni arabe yi dañ koy wax, mais baat bi farisiya la. Yonent bi moom sallallahu alayhi wa sallam amoon na tamit ñoo xamee ni ñoo ko daan traduiral, moo xam ci langue persan, langue persante yi la, maanaam muy farisiya yi, perse yi, wala ci romain yi, wala ci ñi nga xamee ni ñooy éthiopien yi. Xam nga ni kii di Salmanul Farisi ak Bilal ak Suhayb Rumi, ñii ñoo doon ay traducteur am yi nga xam ne ñoo gënoon a siiw. Waaye bi nga xamee ni amul ku ko mën a traduiral Syrianiya, li mu ca def mooy dafa yebal benn kenn ci ay taalibeem, muy Zayd ibnu Sabit, ni ko: "Demal nga jàngi langue bi." Yàlla defal ko ci tawfiix, mu jàng ko ci loo xamee ni manqué na 10 fan wala boog 15 fan, maanaam genn wàllu weer, ci nisfu shahr la xamee langue boobu di ci traduire al Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu bu ñu ko xoolee dañuy gis ni kon Yonent bi moom mi ngi nekkoon di appliquer aaya bi wax ni: "Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi li yubayyina lahum." Waaye moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yemu ci. Kii di Omar ibn Abdul Aziz moom tamit ci jamonoom wutoon na ay traducteurs yu bëri yoo xam ne ñoo ko doon traduire al xadis yeeg yu bëri ci wàllu diine. Waaye loolo gën naa yokk ci jamonoy Harun ar-Rashid ak ci jamonoy al Mamun, nga xamee ni créé nañu li ñuy tuddee baytul xikma, muy la maison de la sagesse, nga xamee ni ku traduire ay livre, moo xam ci beneen langue foo ko mën a may, moo xam ci langue philosophie grecque la wala lu mënti doon, dañ la ko daan peese, maanaam la nga traduire ci or ñu jox la ko, comme Abdullah ibn al Muqaffa, nga xamee ni bokk na ci traducteurs yi gënoon a mag. Naka noonu Abdullah ibn Abbas, xabrul umma, nga xam ne mooy fóore bi yoon bi, moom amoon na koo xam ne ni moo ko doon traduire, ñu koy wax Abu Hamza, moo ko doon traduire, nga xam ne traducteur la boo xam ne daan ànd ak moom saa su ne. Bu ñu xoolee ci jamono ji dinañ gis ni dafa mel ne question bii nga xamee ni moom la ñuy traité, dafa mel ne dañoo bàyyiwul sax jamono ni muy doxe, ndax jamono ni muy doxe ku ko xool nga xam ne li Yàlla wax: "Wa tilkal ayyaamu nudaawiluha bayna annaas." Àdduna day wëlbatiku, day tourné, taxawul ci benn béréb. Tey jii bu ñu xoolee langue bi gën a siiw ci àdduna bi mooy anglais. Dem nañ ba nga xamee ni 72 pays, maanaam 72 ci ay réew, seen làkk rasmi, maanaam officiel ba ñuy làkk, moom mooy anglais.
Ñu gis ni tey jii foo dem di tukki ci àdduna bi, ci stand yi gën a mag yi, moo xam ci avion yi laak, moo xam ci hôtel yi laak, moo xam sax ci recherche, maanaam gëstu yi gën a xóot ci àdduna bi tey jii, ci langue yi, boo demee di ko xool da nga koy fekk yépp ñu def ko ci anglais. Arabe tey jii boo xoolee li mu représenté ci àdduna bi, maanaam du ma wax sax ci àdduna bi, ci monde musulman rek 20% la, 20% ci monde musulman, maanaam arabe yi minoritaire lañu ci biir monde musulman. Ba pare boo xoolee dëkk bu mel ne Indonésie ak Turquie, ñoom ñaar bu ñu leen boolee ñoo ëpp arabe yi. Kon loolu dafay wane ni kon arabe yi minoritaire lañ dans le monde musulman, waaye minoritaire lañ ci àdduna bi. Kon loolu yëpp daf ñuy yóbbu ci ñu bàyyi xel ni kon tey jii ñu mbir yu bari war naa mën a soppiku. Kon bu ko defee ñu ñëw nag ci aara yi nga xamee ni muy xalaat yi nga xamee ni boroom xam-xami lislaam yi indi nañ ko ci tomb bu am solo bii, muy ndax est-ce que mën nañoo xutba ci lu dul langue arabe. Jullit ñi dañoo aadawoo boroom xam-xam yi di séddalikoo ñett ci tomb bu mën a ñëw rek, généralement ñetti taxawaay moo ci am. Bi ci njëkk mooy ñoo xamee dañuy taxaw ca pegg mais am ñu taxaw ca meneen pegg ma, muy les deux extrêmes. Am ci ñoo xamee dañuy jéem a taxaw ci digg bi, ñu leen tudde al mutawassituun. Bu ñu xoolee dinañ gis ni am na ñoo xamee dañu ni xutba bi ci arab dong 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 lañ ko war a def. Keneen koo ko def beneen langue bu dul langue arabe, xutba ga baaxul, amu leen ajjuma, maanaam ajjuma amu fa. Am ñu ni déedéet, xutba bi mënees na ko def ci langue bu mënti doon, donte sax ku ñu gën a dégg arab fuufa ngi fi, donte sultaanul aarifin wala cheikhul islam mi ngi toog te arab dong la dégg, mënees na ko cee bañ a def, mais dañ ko war a def ci langue ba ñu neex, ndax loolu mooy jubluwaay bi, ndax ñu mën a dégg message bi nga xam ne moom la imam bi di jot li. Am ñu ni déedéet, nañu taxaw ci digg bi, nañu boole ñaar yépp, nañu wut imam boo xamee ni day dégg arab, mën a xutba ci arab, bu paree am ko ko tekkil ci français wala ci wolof wala ci beneen langue bu mënti doon, moo xam langue gox booba la, ñu tekki ko ci langue booba. Bu ko defee ñu taxaw ci digg bi, arab a ngi ci xutba bi, waaye tamit la taxoon xutba bi jóg muy message bi yegg na ca ña nga xamee ni ñoo ko taxoon a jóg. Kon bu ñu xoolee dañ gis ni ñetti xalaat yooyu moo ci ñëw de manière générale. Mais bu ñu bëggee gën a leeral, dañuy wax ni ñetti xalaat yi bu ñu ko tënkaatee ci boroom xam-xam yi niñ ko indee, dañuy wax ni al qawlu al awwal wujubuha bil arabiyati mutlaqan, maanaam xutba bi ci arab dong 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 lañ ko mën a defee. Keneen ku ko def ci beneen langue bu dul langue arab, tasqutul jumaa bil ajzi anha. Bu fekkee ni waa gox bi yépp kenn déggu ci arab, mënu cee wax arab, kon ajjuma ci boppam da leen di wàcc, te bu ñu defee ajjuma, ajjuma ja du baax. Waaw, bu ñu jëwee dégguñu benn làkk bu dul wolof, ñu xëy ni dañoo bëgg a xutba ci wolof def seen ajjuma, ndax amuñu imam bu dégg wolof, buñ ko defee baaxul. An tasqutu jumaa bil ajzi anha. Wa huwa, nee na xalaat bi huwa mashhuru madhabi almalikiya, mooy la gën a lëng, gën a siiw, pardon, la gën a siiw ci ngiru Malik, muy almalikiya. Xalil dafa wax, boo demee ci téere boobu ñëwee Xalil lawal ak saani, dafa wax ni wuquuha bi gayri al arabi laghwun. Nee na del xutba def ko ci lu dul arab, nee na laxwu la, ay caaxaan la, nee na la, maanaam mënoon ngeen ko bañ a def ndax yéen a ngi ñàkk seen temps, yéen a ngi perdre seen temps. Def xutba lu dul ci langue arabe, nee na loolu perte de temps la, caaxaan la, laxwu la, mooy wax la joo xamee ne amul benn sens, amul benn njariñ. Loolu mi ngi ñëw ci kitaabu Xalil. Wax ji nag nga xamee dañu ne ci xutba bi ci arab dong lañ koy def, Huwa saxiixu min qawli shafiiyati, comme ni nga xamee noonu la ko imaam an-Nawawi indee ci al-Majmuu. Ci boo demee ci ngiru shafiiya, kon danañ gis ni moom boobu mooy ba ca gën a wér, mooy ni xutba bi ci arab dong dong lañ ko war a def, mooy farata ji, mooy farata ji. Noonu la ko imaam Nawawi indee ci téere boobu ñu al-Majmuu. Mooy tamit riwaaye bi gën a wér, nettali bi gën a wér ci xanaabila yi. Xanaabila yi bu ñu ko waxee mooy ki nga xam ni ñoo imaam Ahmad ibn Hanbal moo jiite ngir googa. Kon danañ gis ni xawlu bu njëkk bi, muy wax ju njëkk ji, mooy bi gën a siiw ci ngiru Malik, waaye tamit mooy li gën a wér ci ngiru Shafiiya, comme ni ko imaamu Nawawi indee ci al-Majmuu, waaye tamit mooy li gën a wér ci riwaaya saxiixa laa bëgg a wax, inda al-xanaabila, ca xanaabila ya. Kon ñu ñëw ci ñaareelu xalaat bi. Alqawlu thani annahu yustaxabu adaa'uha bilcarabiyati wa tasixu bi gayriha bi xaajatin aw bi gayri xaajatin. Dañu ni dañoo sopp ñu def ko ci arab, waaye du farata. Kon ñu njëkk ña dañoo wax ni farata la, ñii ni du farata, dañ koo sopp rek. Kon bu fekkee ni dañu koo sopp, kon ku ko def ci wolof wala nga def ko ci pël wala nga def ko ci saraxule wala nga def ko ci joolaa wala ci njaago, nee na boo ko defee dina baax. Moo xam yitte la bu waa dëkk ba yittewoo, moo xam sax kenn yittewoo ko, dangaa gis ni rek lu baax la, lu rafet la rek nga def ko. Waaw, moo xam lu nit ñi soxla la wala lu nit ñi soxlawul, waaye daal xamal ni xutba ajjuma du farata, lu ñu sopp dong la. Kon bu la neexee nga def ko, bu ko nit ñi aajowoo nga def ko, bu ko nit ñi aajowul sax bu la neexee nga def ko. Lii nag wax ji mooy waxi Abi Xanifa. Abu Xanifa boroom ngiru alxanafiya, moom loolu la wax. Nee na xalaat bi tamit huwa almashhuru almuctamad fi mazhabi alxanafiya, mooy bi gën a siiw, waaye tamit mooy xalaat bi nga xamee ni moom lañu dëgg seen tànk ci taxaw ci ni lii mooy li wér ci sunu ngir, mooy ni dañ koo sopp rek, du farata. Bu la neexee nga def ko ci arab, ci wolof, bu fekkee nit ñi aajo woon nañ ko, même bu ko nit ñi aajowul, bu la neexee nga def ko ci lang bu mu la neex. Kon loolu mooy xalaatu Abu Xanifa, waaye tamit mooy xalaat bi nga xamee ni moom la ngir gi nga xamee ni moom la sos, moom la ñu jàpp ni mooy bi gën a wér. Wa qawlu inda Shafiiya, Shafiiya yi tamit ñoom it am na ci ñoom ñoo xamee ni nee nañu du farata, lu ñu sopp la. Ñetteelu tomb bi mooy alqawlu thalith annaha tasixu lidarurati walxaaja wala tasixu li gayri alxaajati. Dañu ni xutba àjjuma bu fekkee ni farata la, nécessité la, dañu ko soxla woo lool, nga xam ne buñ ko defee, buñ ko deful ci làkk wolof wala ci beneen làkk, waa dëkk ba danañu loru. Maanaam comme niñ koy defee rek tey ci réew mi, ci Sénégal, nga xamee ni imaam bi day yéeg di làkki arabam, ña ñamu jàkkaar lool ñépp di ko bukki bët di xool, bu ñu paree ñu daal di ni amin, raay seeni kanam, daal di ñu ne ñu taxawal, ñu daal di julli. Ña toog foofa 99,99% xamuñu message bi nga xam ne moom la imaam bi doon jottali. Kon loolu bu fekkee ni farata la boo xamee ni nécessité boo xamee ni waa dëkk ba soxla nañ ko, wala rek muy loo xamee ni dañ koo yittewoo, waa dëkk bi gis nañu ni kët xutba gii di ko wax ci ara wala arab nii rek di arabal di dem, te ñëw ñi ngay waxal dégguñu, xamuñu, tinuñu, amul sens. Kon bu boobaa aajo woona ñu defal leen xutba bi ci seen làkk. Loolu mooy ñetteelu xalaat bi, mooy ni mënees na koo def ci beneen langue bu dul langue arabe bu fekkee ni maanaam nécessité la wala boog lu nit ñi aajowoo la, muy al darura wala alxaaja. Loolu ana ku ko wax? Loolu ñenn ci Shafii yi wax nañ ko, ñenn ci Xanaabila yi tamit wax nañ ko, waaye loolu tamit Moom mooy qawlu saaxibayni, moom mooy ñaar ñi nga xamee ni ñoo doon ànd ak Abu Xanifa, ñoo doon ay taalibeem, muy Abu Yusuf ak Muhammad ibn al Hasan al Shaybani. Ñoom ñaar tamit loolu lañu wax. Nee nañu bu dee darura la, nécessité la, wala lu nit ñi aajo wala yittewoo ko, nee nañ bu boobaa mën nañ ko def ci beneen làkk bu doon làkku arab. Wax ji nag bu mujj bii nag moom la al lajna daaima lil ifta bi saudiya moom la ñu jàpp, moom la ñu wax. Léegi nag bu ñu bëggee faram-fàcce xool kenn ku ci nekk ana fan nga taxaw, lan mooy say argument. Ñi nga xamee ni kon dañoo wax ni dañ ko war a def obligatoirement ci langue arabe, te buñ ko deful rek mooy àjjuma waratu leen, wàcc na leen. Ñooñu fi ñu sukkandiku mooy ci xadis bi ñëw ci Buxaari yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni sallu kama raaytumuni usalli. Kooku mooy yonent bi li mu wax ni dee leen julli comme ni ngeen ma gisee may jullee. Beneen bi fi ñu sukkandikuwaat mooy ni dañu jàpp ni xutba bi juz'un min as-salaat, xutba bi dafa bokk ci jullik àjjuma ji. Kon comme xam nañu ni booy julli ci arab ngay julli, kon booy xutba tamit da ngaa war a xutba ci arab. Muy loo xamee ni lu yenu maanaa la ci ni ñu argumenté. Waaye yebuñu ci loolu, dañu wax ni loolu mooy li nga xamee ni xulafaa ur rachiduna yi moom lañ doon def, salafu saalix, maanaam xulafaa yi mooy kalif yi ñëw, ñoom Abu Bakrin ak Omar ak Osman ak Ali, noonu lañ ko jàppe woon di ko defee ci arab. Salafu saalix tamit noonu lañ ko doon defee ci arab. Mosuñoo gis fenn ci salafu saalix, mag ña, les pieux prédécesseurs, koo xamee ne jóg na di xutba ci lu dul arab. Waaye foofu dinaa ci taxaw tuuti. Day mel ne kon Abu Xanifa moom bokkul woon ci salafu saalix, donte gisuñu ko ko def, waaye am na ñu ko ca wax ca salafu saalix. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaw, salafu saalix defuñu ko, waaye wax nañu ni mën nañ koo def. Am na ci ñoom ñu wax ni mënees na koo def ci lu dul langue arab. Kon ñi nga xamee ni ñoo wax lii ni farata la, dañ ko war a def ci arab rek, ñoom dañoo jàpp ni làkku arab bi ci boppam ci xutba gi ak ci julli yi jaamu Yàlla la. Ha, loolu mooy lan? Loolu mooy booy xutba di xutba ci arab, waxuma li ngay wax de, waxuma xadiis yi ngay wax, waxuma aay yi ngay wax, waxuma li ngay waaree doomu aadama yi, mais le fait que nga di ko wax ci arab rek jaamug Yàlla la. Te loolu xam nañu ni loolu du lu dëgër loo xamee lu nit mën a jàpp la, ndax xam nañ ni langue moom moyen la rek boo xamee ni dañ ciy véhiculer ab message. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu dul woon arab, alxuraan du doon arab. Ndax wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi. Yàlla yonent bu mën a yób bu mës a yónni ci ab peuple rek day xool làkk bu mu dégg ak peuple ba nga xam ne ca la ko yebal, la ñu dégg rek ca la ñuy jokkar, ca la ñuy jokkar, ca la ñuy déggante, ca la ñuy waxante. Kon loolu danañ gis ni ñii seen argument yi day wane ni dëgërul. Li tax dëgërul mooy ñun ñëpp xam nañu ni yonent bi julli ci boppam dafa am ci biir julli, dafa am yoo xamee ni farata la ca, am ci yoo xamee ni waajib la, am ci yoo xamee ni rukk na, am ci yoo xamee ni mustahab la, maanaam sunan ak yooyu. Nga xamee ni ci julli gi yépp du lépp looy def ci julli rek farata la. Am na ci yoo xamee ni dañ koo sopp, am loo xamee ni sunna la, am loo xamee ni farata la, et cetera. Te kon bu boobaa day mel ne ni kon buñ ca bàyyee benn rek ca sunan yooyu rek suñu julli day bon. Ndax yonent bi moo ni woon julli leen comme ni ngeen ma gisee may julli. Comme moom bàyyiwu ci woon dara, kon ñun buñ ci bàyyee dara rek suñu julli du baax. Te loolu ñëpp xam nañ ni wérul, ndax xam nañ ni ku bàyyi ay sunan boo ko bàyyee, moo xam benn ak ñu wute ni bu ma tey ñaar ba ñett xëy na mu yàqu julli gi, waaye ñëpp xam nañ ni boo bàyyee benn sunna ci biir julli yàqu su julli. Kon loolu yépp dafay wone rek li nga xamee ni moom la ñiy wax. Ñun ñëpp xam nañu ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li tax mu daan xutbaa ci arab, xulafaa yi tamit ñi jiitu ñi yëpp, ñoom ñëpp ñu naan xutbaa ci arab parce que ñoom ay arab la ñu woon, moo tax ñuy xutba ci arab. Ndax xam nga ni imaam Ahmed indi na ni An Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaal: lam yab'ath Allahu azza wa jalla nabiyan illa bi lughati qawmihi. Nee na Yàlla mësta yónni ab yonentu lu dul ni da ko yónni ca làmminu ña nga xamee ni moom la ñu yónni, ñoom la ñu yónni ci moom. Loolu kon dafay wone rek ni langue moom moyen rek la. Kon ñu bañ a jaawale le contenu ak li nga xamee ni moom mooy le contenant. Kon bu ko defee, ñu xam ni làkku arab, gis nañu ni ñi dul arab niñ ci jàppe ak tamit yitte jiñ ko jox, te loolu ñépp xam nañ lu ko waral, muy Alquranul Karim, li nga xamee ni texte la boo xamee ni inimitable la, ci Yàlla daf cee défier doomu aadama yi, défier ci jinne yi. Wala in ijtamaa al insu wal jinn ala an yatu bi misli hada alqurani laa yatuuna bi mislihi. Nit ak jinne bu ñu daje woon pour indi al lu mel ne alquran, duñ ko indi. Kon taasir bi nga xamee ni, effet bi nga xamee ni langue arabe am na ko ci lislaam, loolu kenn werante wu ko. Waaye loolu tamit warul tax ñu sàggane benn ci maqaasidu sharia yi nga xamee ni moom moo gën a yey ñu bàyyi ci xel. Ma waxe ko neneen, ma waxe ko neneen. La shakka أن النظم العربي له تأثير خاص في النفوس بشهادة العرب والعجم، والحفاظ عليه أمر مطلوب. Ñépp kenn werantewul ni arab am na effet buñ koy jàng ci diine, ci alquran ñu koy jàng, ñépp xam nañ ni am na effet bu baax. Ku jàng siira xam nga loolu. Te tamit bañ a sàggane làkk boobu, wattu ko ba làkk boobu du sànku, parce que bu sànkoo alquran mën naa sànku ànd ak moom. Doote xam nañ ne alquran du sànku, ndax inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafidun. Waaye mooy tax nit ñi mën a am accès ci alquran ba mën koo gën a dégg, gën ko mën a yaatal. Walakin muraacaatu almaqasid huna awla wa awjab min muraacaati al alfaaz wa rusum. Xanaa loolu lu ama ama am solo la, loo xamee ni lu mata bàyyi xel la, mooy ni di bàyyi xel làkku arab bi te fàtte message ba Yàlla dëxëñ ci biir langue bi, ñu fexe ba message boobu dootul mën a yegg ci doomu aadama yi ngir toppatoo ak di wattu loo xamee ni da ko ëmb rek, muy moyen la, muy langue arabe ba. Loolu moo tax boroom Taaliul Amaani li mataali'i sharxi Az-Zarqaani, muy Muhammad ibn Talib, dafa ba mu gisee wax ja nga xamee ni moom la Xalil wax, ni wax ni Xalil mooy téere lawal, mu ni inna wuquaha bi gayri al arabiyati laghwun. Wax jooju mu wax, dafa wax ni wa anna almaqsuuda min alxutbati alwaaz, أن المقصود من الخطبة الوعظ والإرشاد والإنذار، لا التعبد باللفظ العربي. Nee na ñépp xam nañ ni xutba li ko tax a jóg mooy waaraate ak xuppe, looloo ko tax a jóg. Waaye du ni ñun dañuy jaamoo Yàlla ci langue bi, déedéet. Langue bi kenn du ko jaamoo Yàlla, moyen la pour jaamoo Yàlla, waaye du langue bi moom en soi mooy jaamu Yàlla. Am beneen boroom xam-xam bu ñuy wax al ustaaz Mahmoud Muhammad Mahfouz al Bahrawi, boroom xam-xam bu rëy la, dafa wax ni inna al maqsuuda min al xutbati al wa'du wal irshaadu, fa mahma xasala al maqsuud saxat al xutba. Nee na ñépp xam nañu ni li Yàlla jublu wala boog liñ jublu ci xutba mooy waaraate ak jubbanti nit ñi. Feek loolu mi ngi mën a am ci langue buñ ko mën a defee rek, Xutba ga baax na, moo xam ci arab la, moo xam ci beneen làkk bu dul langue arab. Te nee na lii hada waadixun min alwijhati almaqasidiya aw almaqsadiya. Kon ñépp xam nañu ni lii moom, ci ku jàng usulul fiq, xam lu ñu tuddee maqasidu sharia, xam nga ni lii lu yenu maanaa la, ndax ñépp xam nañ ni du langue arabe mooy li Yàlla tax, li Yàlla bëgg ñu jaamoo ko ci, waaye daf koo def ci arab rek parce que xam na moyen la, parce que arab bi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam arab la woon. Beneen boroom xam-xam wax ni inna al bayaana wa tabliiga wujubuhu zaati. Wax ju am solo ma tamay xel. Nee na leeralal nit ñi seen diine, wa tabliix, fexe ba diine ji yegg ci doomu aadama yi, jottali wax Yàlla ji ak wax Yenent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu yegg ci nit ñi. Nee na loolu farata la boo xamee ni farata jëmm la, maanaam farata la boo xamee ni day dellu ca mission ba, wujubun zaati. Wa kawnu dalika billugati alarabiyati wujubuhu bittaba'i. Nee na def ko nag ci langu arab, nee na loolu du farata, waaye mënees na koo jàppee farata, waaye farata la joo xamee ne mënta nekk farata moom kese buñ ko beroon ne, mais li tax mu nekk farata mooy la mu ànd ak farata, la mu sës ca farata. Kon lii farata mooy jottali wax Yàlla ji, nit ñi mën koo dégg, te loolu ci langue boo ko mën a def maanaam baax na. Kon ñu gis ni foofu, mbokk yi, dafa mel ne ci wàllu usulu fiq, maqasidu sharia, mbir mi daanaka day daal di ferenkulaay. Bu ñu xoolee toujours, danañ gis ni li sharia indi lépp, sharia li mu indi, bu ñu ko xoolee topp ko, danañ ci ràññee ni dafa am loo xamee ni ci li sharia indi te lépp nekk ci luxal arabiya, daf ci am wet goo xamee ni arab bi ci boppam di ko wax ci arab ci boppam jaamu Yàlla la, am ci loo xamee ni ñàkk koo wax ci langu arab du jaamu Yàlla. Mi ngi mel ne tey jii jàng alquranul karim ci arab jaamu Yàlla la, nga jàng ko ci beneen langue bu dul langue arab, am na ci ëpp boroom xam nga dañu ne du jaamu Yàlla, waaye man li ma gëm mooy boo ko jàngee ci beneen langue bu dul langue arab tamit jaamu Yàlla la, bu fekkee ni tële nga làkk bi nga xamee ni ci la wàcc. Waaye fii damay taxaw rek ci waxi boroom xam-xam bi nga xamee ni moom dafa wax ni am na ci azkar ci sunna sax, ci sunna yoo xam ne boo ko deful ci arab du baax. Ay ñaan, maanaam ñaan ak i sikkar yoo xam ne boo ko deful ci langue arabe du baax. Donte loolu mënees na cee taxaw waxtaan ci lu baree bari bari bari, parce que xam nañu ni Abu Hanifa def na, indi na, def na benn fatwa ni mënees naa jullee, maanaam jàng fatiha ci julli ci lu dul langue arabe. Loolu Abu Hanifa wax na ko, donte ñëw na ci Naylul Awtaar, waaye wax nañ ni imaam Abu Hanifa ginnaaw ga génn na ci loola, waaye tamit mat naa gis fa mu génn ci loola, ndax fañ ko saxalee wax ni wax na ko, foofu la ñu waroon indiwaate ay kàddoom ni génn na ca, waaye ay boroom xam-xam ñoo ñëw ginnaaw gi ni loolu ba mu ko waxee tamit génnaat na ca. Ala kulli xaal, loolu du tomb boo xamee ni mënees na cee taxaw lu yàgg yàgg yàgg. Li am solo, al imam Ahmed al Raysuni, l'imam marocain bu boroom xam-xam bu rëy rëy ci Maroc, dafa wax ni moom daf caa xaabaabal bam dem ca fu sore sore. Dafa ni: أن ما نحن متعبدون به لفظا إنما هو القرآن الكريم وحده. Nee na li nga xamee ni moom la ñuy jaamoo Yàlla te ñu ko war a def, ñu war koo def ci langue arabe, nee na lenn dong la, mooy alquranul karim. Lu dul alquranul karim, bu la neexee nga wax ko ci langue bu mu la mënti doo, bu mu la neex. Wa laysa hunaka ma yujibu isticmal alluga alarabia taabudan fi gayri alquran alkarim, mooy li ñu wax léegi. Binaan alayhi fa inna almusallina alladina la yafhamuna allugata alarabiyati yafhamuuna allugata alarabiyata kullahum aw aktharahum yajuuzu wa yasixu ilqaa alxutbati lahum billughati aw billahjati allati yafhamuunaha. Ma dellu si waat ci, dafa wax ni ñi nga xamee ni ñooy julli te dégguñu langue arabe, moo xam ñépp la wala ñu ëpp ci ñoom, dagan na ci ñoom ñu def xutba bi ci beneen làkk boo xamee ni du làkk arab, boo xamee ni ñoom dinañ ko mën a dégg. Nee na bal dhalika huwa al afdal, nee na loolu sax mooy li gën. Waaw, tiim ay wolof di wax ak ñoom arab, nee na loolu gënul. Li gën mooy nga wax ak ay wolof, boo jàkkaarloog ñoom da ngay wax ak ñoom wolof, boo jàkkaarloog saraxule nga wax ak ñoom saraxule, boo jàkkaarloog ay anglais nga wax ak ñoom anglais. Nee na lii mooy li gën. Wa huwa sawaabu al muhaq al muhaq wa huwa sawaabu al muhaqiqu li maqsuudi al xutbati. Nee lii mooy li nga xam ni mooy li wér, li nga xamee ni mooy tax li xutba taxa li la tax xutba jóg ñu mën koo réaliser. Ndax mooy lan? Mooy fexe ba message bi yegg ci doomu aadama yi. Wa mimma la shakka fihi anna xutbata aljumaati hiya xissatun usbuiya. Nee na am amul sikki sàkk ni xutba àjjuma mooy leçon bi nga xam ne moom la ñuy joxe de manière hebdomadaire, mooy semaine bu nekk jullit ñi war nañ koo jot. Waajiba li taalimi almuslimina diinahum. Kon farata la joo xamee ni xutba àjjuma dañ koo def pour jàngal jullit ñi seen diine, di leen waar ak di leen fàttali. Te ñi koy déglu buñ ko xamul, kon xutba dootul am sens, kon daanaka ñàkk koo def sax moo gën. Loolu kon daf ñuy wane ni, daf ñuy won kon ci waxu imaamu Raysuni gi, wax ju gudd la, wax ju gudd la joo xamee ni buñ ko toppee mën nañoo yóbbu foo xamee ni xëy na day nekk ay répétition, waaye daal nañ jàpp ni lii mooy xalaat bi nga xamee imaamu Raysuni wax na ko. Beneen boroom xam-xam wax ni amma istidlaaluhum bi bid'ati isticmaali al ajamiyati fi lxutbati, am sax ñuy wax ni waaw, wax beneen langue, moo xam wolof, saraxule, njaago ak bu mënti doon bu dul arab, boo ko defee ci xutba bi bidaa la. Li adami wurudi dalika wa naqlihi an alshari'i, parce que loolu mosuñoo gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko. Loolu dañuy bàyyi lajnatul ifta as-saudiya, ñoom wax nañu ni maanaam lajna, maanaam comité bi nga xam ne moo nekk Arabie Saoudite, ay boroom xam-xam wér ko, ñoom dañu ni adamu naqli laysa dalilan ala adami alwuqu'i. C'est pas parce que Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defu ko, loolu tamit firiwul ni loolu lu war a mën a nekk la wala lu am la. Kon dafa mel ne bu ñu xoolee yi fi jaar yépp, dañuy gis ni kon ñi wax ni xutba gi mënees na ko def ci beneen langue, dafa mel ne moo lëngagun, moo lëngagun. Li koy gën a firndeel nag, li koy gën a firndeel tey jii mooy ni xutba bi mënees na koo def ci beneen langue bu dul langue arabe. Tey ji imaginons, nañu imaginer nekk ci ab dëkk boo xamee ne ña fa nekk ñépp dañoo tëx, duñu dégg. Léegi bu boobaa nu ñuy def? Est-ce que dañuy ñëw jàkkaarloog ñi tax mënuñoo dégg, Yàlla deful leen ñu mu am nopp di mën a dégg? Est-ce que dañuy ñëw defal leen xutba ci arab? Maanaam imam bi nga xamee ni moom dafa tëx, moom day ñëw jàng xutba bi ci arab, moom mi koy wax du ko dégg, ñi nga xamee ni ñoom la jàkkaarloo duñ ko dégg. Est-ce que loolu am na sens? Loolu ku am xel xam ni loolu amul sens. Moo tax ñu créé li ñuy tuddee lugatul ishaara, maanaam interprétation yi nga xam ne moom la ñuy def ak seeni baaraam pour mën a fexe ba ñi nga xamee ni dañoo tax mënuñoo wala ñi muuma mënuñoo wax, ñu mën leen a jottali liñ bëgg a wax, wax ak ñoom ci langue des signes. Kon bu fekkee ni ki nga xamee ni boo waxee du dégg, farata la ci yow pour nga yeggale ko diine yi lislaam mu mën koo xam, nga jëfandikoo ay signes Yëngal say baaraam ba xam lam ba mu xam la nga bëgg a wax. Bu fekkee ni loola ñi ngi koy def ci mbirum àdduna yii rek, waxuma la nag mbirum diine, nga bëgg lu toll ne xutba nga war a jàkkaarloog doomu aadama yi di wax ak ñoom, xamuñu li ngay wax. Mi ngi mel ne rek koo xamee ni moom mi ngi dégg, mi ngi gis, muumawul, jàkkaarloog ñoo xamee ni ñépp a tëx muy wax ak ñoom. Loolu mooy ki nga xamee ni moo ñëw ci réew bu mel ne Sénégal tey, jàkkaarloog ay wolof ak ki saraxule ki bambara ki njoogaa ki pël, mu taxaw di leen làkki arab. Loolu mi ngi tolloog ki nga xamee ni dafa ñëw fekk mbooloo mu tax mu leen di làkk arab. Kon mbokk yi, loolu buñ ko xoolee dinañ gis ni wax ju njëkk ji moom ni xutba bi dañ ko war a def ci arab, kooku qawlun marjuux la. Ndax marjuux mooy lan? Wax la joo xamee ni moom mënees na koo teg ci suuf. Lu tax? Ndax loolu li muy tekki mooy ni képp kuy jullit rek, boo ne ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah, dangaa war a dem jàngi arab par la force, parce que boo ko deful doo julli àjjuma. Te lii mooy li nga xamee ni moom la ñu tuddee ci usul ilmul usul, muy aqida, moom la ñu tuddee at taklifu bi ma la yutaq, mooy jël nit ki toggoowu ko loo xamee ni attunu ko, teg ko loo xamee ni attunu ko. Ndax xam nañu ni ku dul jullit rek ci kaw suuf ñëpp ngay tey ñëpp dégg arab, fu ñu xutbaa nga ñëpp xam ko, sinon boo ko deful jaratul ngay dem ci jumaa ja di julli ajuma. Kon xam nga ni loolu wax la joo xam ne amul sens, te loolu day wuuteeg li alquran wax: wa ma kaana al muminuuna li yanfiru kaafatan. Kon Yàlla ci boppam waxul ne ñëpp jàngi, Yàlla waxul loolu, dañu ne ñenn ñi jàngi, bu ñu ñëwee waar ñi nga xamee ne jàngiwuñu. Kon ñu ñëw nag ci ñi nga xamee ni ñoom dañu ni xutba bi mënees na koo def ci làkk boo xamee ni du arab. Ñooñu fi ñu teg seen wax rek ci gàttal, ndax boobaak léegi daanaka wax nañ ñoom fi ñu teg seen wax, mooy ni xutba ñoom dañoo jàpp ni waaraate la, ginde lu ñuy gindee doomu aadama yi la, te loolu mënta am lu dul dañ koo jaar ci làng ba nga xamee ni ñañuy waxal moom la ñu dégg. Kon danañ gis ni mënees na leen tamit delloo benn laaj, mooy ni bu fekkee ni waa dëkk ba aajowuñ ko, aajowuñ ñu firil leen ko ci arab, est-ce que kon dana jar ñu firil leen ko ci beneen? Bu dee waa dëkk ba aajowuñu ñu firil leen xutba bi ci beneen làkk bu dul làkk arab, aajowuñ ko, est-ce que kon day jar ñu koy def ci seen langue boobu nga xamee ni ñoom moom la ñu dégg, wala dañoo war a delloo ji di ko defee comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon defee? Waaye buñ ko xoolee ba ci biir, dañ gis ni tamit loolu dëgërul, ndax dëkk bu nekk la ñu dégg ca la ñu aajowoo pour ñu firil leen ko. Ñi nga xamee ni nag ñoom dañu ni saa yu nekkee nécessité, maanaam fara darura, wala mu nit ñi aajowoo ko rek, dañ ko war a def ca langue boobu nga xam ni waa gox ba moom la ñu dégg. Loolu buñ ko xoolee dañu gis ni loolu lu ñeenu maanaa la, te tamit xalaat bu diggu doomu la, xalaat bu diggu doomu la. Lu ëpp ci boroom xam-xam yi nag moom la ñu wax ci jamono jii. Loolu moom mooy li nga xamee ni al majlisul europi lil ifta moom la wax, al lajna daaima lil ifta bi saudiya moom la wax, lajnatu tahrir al fatwa bi mawqi islam online moom la wax, ñenn ci sëriñu Al Azhar ñu siiw moom la ñu wax, comme al Cheikh Abdul Halim Mahmoud nekkoon Cheikh Al Azhar, loolu la wax, wa Cheikh Hasanin Makhlouf moom la wax, wa Cheikh al Imam al Akbar Jad al Haq moom la wax, wa Cheikh al Allaama al Haredi moom la wax, al faqih al Maliki al docteur al Roki moom la wax, al faqih al Ghazi al Huseyni moom la wax. Buñ ko toppee liste bu yaatoo yaatu la. Naka noonu al allaama Sadiq al Gharbani, muy savant libyen bi, loolu la wax. Te lii tamit mooy xalaat bépp imam, bépp institution islamique bu nekk ci Europe, ci Occident, lu dul loo xamee ni lu chaz la, lu exception la, ñëpp lii lañ wax.
Nee nañu xutba bi dañ ko war a tekki bu fekkee ni farata la, bu fekkee lu nit ñi soxla lañ ci seen gox, dañ ko war a def ci langue ba nga xamee ni moom la waa gox boobu dégg. Kon ci gàttal rek, lii mooy xalaat yi nga xamee ni rot na ci boroom xam-xam yi. Ma fàttali ko rek, muy ñetti xalaat. Bi ci njëkk, ñu ni xutba bi kenn mënu koo def lu dul ci langue arabe. Boo ko deful ci langue arabe mooy wàcc na la, boo ko mënul. Am ñu ni mën nga koo def mutlaqan ci langue bu dul langue arabe, moo xam aajowoo nga ko, moo xam aajowoo nga ko. Am nag ñu ni déedéet, nañu sàmm arabe bi di ko ci def feek nekkul lu farata wala lu ko nit ñi soxla, ñu soog ko yóbbu ci beneen langue. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.